Benn notification buy firndeel lan moo waral ñu tëj Walfadjri, waaye tamit ci ab ban diir lañ koy daal di dakkal. Ñu gis ne par la suite le Moussa Bocar Thiam, moom mi nga xam ne dénk wàllu communication, moom moo daal di yabal ab ndaw ñu indi notification bi boo nekk ne Walfadjri dañ koy tëj un mois.
Bien sûr, comme ni nga koy waxee, gis nañ ne que ni ki démb waa Walf dañoo bëggoon amal benn sitting, mais mujjewul am. Mais n'empêche daal dinañuy janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi, di xamle rek ne que comme ni nga ko waxee, amuñu woon benn maanaam raison boo xam ne wala xëy na xamuñu woon ba kañ la ñu fas yéene bàyyi seen signal yi mu continuer di woy. Mais gis nañ après, par la suite, ci la ministre de la communication daal di yónnee foofu noonu pour ñu xamle leen ne que ndax ginnaaw le 1er juin la ñu daggoon seen signal yi, ba le 1er juillet incha Allah ci lañ koy daal di bàyyi mu nekk loo xam ne ci lay mën a doxaat. En tout cas mën nañ ne que doy na waat te nekkul aussi loo xam ne surprise la ci ñun, parce que gis nañ événement mars yi nga xam ne ni ki 2021 moom moo amoon gi, nemmeeku nañ ne que moom Walf daggoon nañ li nga xam ne moom mooy seen signal. À chaque fois nag dañuy gis ne que ñoom position bi nga xam ne moom la ñu nekkee woon démb ak barki démb ci la ñu taxaw ba tey. Position bi nag ku ne xam nga ko, muy maanaam nekkal fi ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. À chaque fois rek bu ñu gisee ne que xëy na ñoom ban côté la ñu war a taxawee, mooy maanaam xool li nga xam ne moom moo metti askan wi, mais xool aussi li nga xam ne war nañ ko mën a dénoncer, ñu dénoncer ko. Parce que da ngay gis fii ndeya am na ci ay télé yu baree bari yoo xam ne à chaque fois da ngay gis ne que xëy na am na ci yenn événement yoo xam ne day am fii nii ci dëkk bi, nga gis ne que dëkk bi day nekk ci guuta wala xëy na am ay manifestation, mais da ngay gis ne que boo jàppee seen ay télé dafay mel ni si ko nekkoo Sénégal, parce que da ngay gis ñu ci bari soit musique la ñuy teg wala làmb. Mais Walf moom dañuy nemmeeku ne que à chaque fois rek lépp loo xam ne xew na rek te askan wi war ko mën a xam, dañ koy daal di def, alors que noonu la war a mën a demee sax, parce que loolu mooy seen rôle, loolu aussi moom mooy seen devoir. Parce que nit ki bu fekkee ne que da nga nekk nit koo xam ne ci wàllu presse nga nekk, nekk télé, li la war mooy maanaam à chaque fois di joxe ay information, fexe lépp li nga xam ne xew na ci sa biir réew, que muy lu positif ak lu négatif, nga fexe jottali ko ñi nga xam ne ñoom ñooy sa askan. Mais dañuy nemmeeku à chaque fois rek ñoom ci position bi nga xam ne moom la ñu taxawee dafay mel ni crime la, parce que da ngay gis bépp événement boo xam ne am na ñu war ko jottali ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, da ngay gis ne que à chaque fois dañuy dagg li nga xam ne moom mooy seen signal.
Effectivement, te loolu lu koy dëggal mooy que en 2021 ci maanaam ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi, gis nañ ne Walf tamit dañ ko tëjoon parce que da doon wane li nga xam moom mooy manifestation yi nga xam ne moom moo am ci réewam. Waaye tamit ñu gisaat ne ci manifestation yi nga xam ne amoon na foofu noonu ci Mbacké aussi, Walf dañoo tëjoon signalam ci diiru une semaine. Ñu gisaat itamit la nga xam ne moom moo ko dal jamono ji itam, ñu daal di tëj signalam. Ndax lan? Ndax da doon def émission édition spéciale boo xam ne keppaar gi loolu la tudd. Te da lay leer ne bu manifestation amee, lépp ñoom seen émission la dañ koy daal di def. Mais nag ci loolee lañ leen daal di maanaam daggee, parce que dañoon wane li nga xam ne moom moo xew ci mbedd bi. Sen TV aussi tëjoon nañ ko ci li ni mel. Kon moo lay wane à chaque fois télé yi, xam nga tamit rôle presse ak rôle journalisme, informer pour informer juste et vrai. Loolu la. Mais suñ demee ba yow ab presse ñu ne la nga war a informer, maanaam nga war a wax peuple bi lan moo xew. Ñu ne la dañ lay wutal ay limites, ne la defal lii wala defal. Te boo xoolee Walf, ligne éditoriale am changé wul benn yoon. Président Macky Sall en 2011 daan na fa dem di wax, ba ko Abdoulaye Wade tëjee itamit, moom président Macky Sall demoon na apporter leen seen ay soutien. Kon moo lay wan ni Walf ligne éditoriale am changé wu ko ba léegi. Kon da ngay xam ne nit ñi ñoo changé, mais pas moom.
Comme ni nga ko waxee, changé wul li nga xam ne moom mooy ci logique bi nga xam ne moom la doon doxee, parce que nag nit ki bu fekkee ne da nga engagé wu ci dara, nekk kat man mi dama fas yéene doon ki nga xam ne mooy maanaam taskatu xibaar, kon defe naa ne bépp xibaar boo xam ne am na ci sa réew rek war nga ko wane. D'autant plus que ñu gis ne que ay manifestation am na, te nag ba ci gën a joxe wala jottali bi ci gën a neex mooy maanaam ba nga xam ne la ngay wax nekkul loo xam ne da nga taxaw nii rek di ko wax, mais da nga toog wane ay image, askan wi gis ne que la ngay wax méngoo na ak image yi nga xam ne moom moo am.
Voilà.
Mais xam nga wax nga ko léegi, mu daal di nekk lu am solo. Dañuy gis ne que xëy na ñoom logique bi nga xam ne jëloon nañ ko démb ak barki démb moom Lañ jël ba tey, mais bu ñu demee ba changement am, c'est parce que xëy na la nga xam ne maanaam ñoom nit ki, maanaam nit ki at yi la nga xam ne ñu génn, ñu ngi leen doon bàyyi ñu def seen liggéey. C'est parce que bu ñu demee ba toll ci moment bi, xëy na peut-être dafa am yenn image yoo xam ne dañ koy wane, mu am benn partie ci population boo xam ne xëy na peut-être mën nañ jàpp ne que image yooyu arrangé wu leen. Moo tax da ngay gis à chaque fois bu ñu tolloo ci événement yi ni mel rek, dañuy daal di dagg ñoom seen signal, ba ci sax Sen TV aussi parfois ñoom dañ koy daal di dagg ñoom seen signal. Mu nekk en tout cas loo xam ne doy na waar. Xam nga dañoo dem ba toll ci moment boo xam ne dafa am loo xam ne dañ ko nemmeeku, parce que dañuy sax souligner ne à chaque fois Walf dañuy dagg seen ay signal, mais muy yow di man di keneen ak keneen, ku ne xam na ne que jamono ji ñu nekk, journaliste yi li ñuy dund ci terrain bi nekk na loo xam ne lu metti la, ndax gis nañ jamono ba nga xam ne bu manifestation amee, dañuy dem taxaw ci ginnaaw takk der yi, def sa liggéey normalement, te xëy na mën nga sax xëy suba ba ngoon couvrir wala xëy na fexe nekk ci ay manifestation, te defe naa ne xoosu xoosu bu ndaw sax doo ko am. Mais bu ñu demee ba maanaam journaliste bu ñu taxaw fekk la ngay def sa liggéey normalement, ñu gazé la pour nga mën a jóge foofu, kon donc y a problème. Li ma waxoon sànq moom mooy ñëwaat, c'est parce que mën nañ jàpp ne que xëy na am na ci benn partie boo xam ne ci population bi la ñuy wone image ya nga xam ne ñu ngi koy wone, bugguñu xëy na mu yegg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, parce que man dama jàpp ne que bu fa yeggee du doon loo xam ne lu ñu arrangé la, parce que gis nañ depuis à un certain moment donné manifestation yi da nga ciy nemmeeku benn groupe boo xam ne xëy na peut-être da ngay jàpp ne que ñii duñu ay takk der, mais da ngay gis ne que dañuy yor ay armes. Fu manifestation tàngee, da ngay gis ne que ñoom ñooy taxaw sax mel ni ay takk der, taxaw di jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi. Kon déjà li ci ëmb wala xëy na li ci nekk ci ay image yoo xam ne bëgguñu mu feeñ nekk na yoo xam ne yu bare. Man dama jàpp ne que cause boobu wala raison boobu moom moo tax à chaque fois rek ñuy non seulement couper signal ñi nga xam ne ñoom ñooy Walf, waaye tamit presse bi ñu ci ëpp sur le terrain duñu la bàyyi nga def sa liggéey normalement, alors que warul mën a demee noonu. Nit ki bu fekkee ne que da nga ko taxé ne que moom mooy quatrième pouvoir, kon defe naa ne kooku pouvoir ba nga xam ne am na ko, da nga ko koy jox ba mu mat sëkk, parce que deful loo xam ne crime la, nekkul loo xam ne dafa taxaw di créer, mais liggéeyam la. Askan wi ñëpp mënuñoo demandoo fa nga xam ne foofu la mbir mi xewee. Askan wi ñëpp aussi mënuñu toog seen kër di xam li nga xam ne moom moo xew à travers télé yi wala à travers chaîne YouTube bi, foofu lañ ko mën a xamee. Bu ñu demee nag ba maanaam Walf wala ka nga xam ne à chaque fois moom ci côté askan wi lay taxawee, di xool li nga xam ne moom moo raisonnable, mais di xool exactement fait yi nga xam ne am na mu koy wone, bu ñu demee ba maanaam kooku su tollee ci def loolu rek nga dagg ay signal parce que la muy wone bëggoo mu wone, kon donc y a problème ci dëkk boo xam ne dañuy wax naan dëkk droit la, ku ci nekk ñu ngi lay jox sa àq ak sa yelleef.
Voilà, mi ngi noonu nag, ku nekk ñu daal di ko jox sa àq ak sa yelleef, comme ni ñu ko waxee rek. Walf signal mi nga xam ne dañ ko coupé, dafay baax ñu koy waxtaanee, waaye aussi ñuy dénoncer la nga xam ne jamono ji loolu la la presse di daal di dund ci régime président Macky Sall, te alors que am na ci lenn loo xam ne promettre na ko la presse que ne moom ci régime moom kenn du ci tëj journaliste ak leen mel, mais jamono ji journaliste yi nga xam ne ñu ne ci kaso bi bëri na loolu, ki ci mel ni Sëñ Saliou Niang, Sëñ Saliou moom, Sëñ Saliou voilà mi ngi ci kaso bi, ak ki nga xam ne moom mooy Pape Ndiaye, Sëñ Saliou Gueye ak voilà Pape Ndiaye aussi tamit mi ngi ci Walf, mi ci kaso bi, ak ki nga xam ne moom mooy Maté Sarr Niang aussi nekk ab journaliste aussi, ak ñenn ñi nga xam ne jamono ji sous contrôle judiciaire lañ nekk, Pape ki nga Pape Alé Niang ak Babacar Touré Kewoulo ak ki nga xam ne moom mooy Thioro Maxu, moom liberté provisoire la daal di am jamono ji. Kon moo lay wan ne journaliste yi ñu ngi ci kaso bi, di la ñaan rek ak ñeneen ñi nga xam ñoom ñoo fa nekk, suñu borom daal di leen di génnee bu baax a baax. Mais Fatima, jamono ji personnel Walfadjri chômage lañ nekk, parce que un mois nga toog ko doo liggéey aussi, te télé bi est-ce que dina am loo xam ne moom la lay fayee? Kon te taux de chômage bi ku ne xam ne bëri na. Ab entreprise di am employé toll ci 200 wala 200 lu ëpp wala 200. Léegi yow kooku noonu boo yóbbee employé yépp li nga xam moom mooy au chômage, loolu da ngay gën a yokkaat li nga xam mooy taux de chômage, te pourtant xëyu ndaw ñi ñoom ñu ngi doon ci jàpp. Man je crois que dañoo waroon jàppale ña nga xam ñoo yor entreprise yi que di leen xaw a, comment dirais-je, di leen yàqal au fait.
Di leen yàqal comme ni nga ko waxee. Déjà ku ne xam na ne dafa am benn fête boo xam ne dañ ko dëgmal muy Tabaski, te ku ci ne xam na ne maanaam boroom kër am na loo xam ne daf lay war ci sa biir kër. Rawatina nag koo xam ne je pense que deful dara loo xam ne xëy na peut-être mën nañ ko pousser à ce que mu war a toog fi nga xam ne moom mooy këram, ndax la mu war, la mu warloo ak la mu doon def mooy maanaam jug xëy dem di liggéey pour.
Pour lépp lu mu am rek mu daal di koy yóbbul njabootam. Mais boo xëyee dagg li nga xam ne moom mooy seen signal, parce que nag mbir boo koy def da ngay am loo xam ne da nga koy sóoraale. Xam nga parfois nga def nit ki loo xam ne xëy na peut-être mën nañ jàpp ne que inconvénients yi moom wala xëy na moom kese moom mooy dund lu metti, mais lu toll ni entreprise boo xam ne mi ngi toll ni Walfadjri, defe naa ne boo daggee li nga xam ne moom mooy seen signal ba seen activité yu ci bari taxaw, defe naa ne loroo benn nit, loroo ñaari nit, mais defe naa ne lor nga benn personnel bu takk boo xam ne ña nga woon foofu noonu di liggéey di ci sutulu. Kon donc loolu nekk na loo xam ne en tout cas doy na waar jamono ji. Ñu gis ne que Sénégal fi ñu toll nii xëy na xëyu ndaw ñi nekk na loo xam ne moom mooy benn à chaque fois da ngay gis ne que ndaw ñi loolu moo leen soxal. Wala xëy na bu ñu nee lan ngeen di kaas wala lan moo leen metti, da ngay gis ne que ndaw ñu ci bari lañ lay wax mooy maanaam amuma liggéey, te ku ci ne boo sañoon am li nga am, maanaam liggéey boo xam ne yow yaa ngi ciy sutulu. Kon bu ñu demee ba ñoom ñu seen jëm bopp ñuy góorgóorlu dem ci benn entreprise di fa liggéey, defe naa ne boo xëyee un bon jour daal di dagg li nga xam ne moom mooy seen signal, loroo benn nit comme ni ma ko waxee, loroo ñaar nit, mais lor nga ñu baree bari ñoo xam ne ña nga woon foofu noonu doon sa suturlu. Kon day nekk loo xam ne en tout cas doy na waar. Ñu gis ne que bari na ci ñu koy def. Ñu gis ne que aussi jamono ji ñu toll parfois xëy na mën nañ jàpp ne que ñu ci ëpp dañuy xool li nga xam ne moom mooy seen intérêt personnel, alors que warul mën a demee noonu. Buñ nee maanaam démocratie, wax dëgg droit, donte yow am na loo xam ne da nga ko moom, wala donte yow am na ci ay droit, wala am na loo xam ne am nga sañ-sañu def ko, mais tamit bu ñu fàtte ne que population bi ñoom aussi am nañu ay àq ak yelleef yoo xam ne war nañ leen ko mën a jox, am nañ ay droit yoo xam ne war nañ leen ko mën a delloo ba mu mat sëkk. Mais bu fekkee ne que à chaque fois nit ki da ngay xool ne que man lii moo ma ñor, dama koy def rek, après ci yow xëy na def nga la nga xam ne moom nga bëgg, loolu moo la ñor, mais lor nga ay doomu aadama yu bari. Yooyu aussi war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax. Te ku ne xam na ne jamono ji ñu nekk dëkk bi metti na ba fu metti yam. Jóge nañ ci li nga xam ne moom mooy ay manifestation, jóge nañ ci tension yi, ku ci nekk instant bi yaa ngi préoccupé nan ngay def ba mën gën a mën a sàmm. Te waxuma la sax maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci entreprise yi di liggéey sax, pour ñu mën a yor seen ay kër normalement c'est tout un problème, ndax ku ne xam na ne dund bi cher na foofu cher yam. Ku ne xam na ne boo yoree ay njaboot ñu war a feebar nga faju, jàng bi aussi ni ki noonu ak yeneen ak yeneen, day am ay charge yu baree bari yoo xam ne day tegu sa ginnaaw. Ñu ci bari amuñu kër fii, dañuy louer, te gis nañ appartement yi ni mu chéré. Kon kooku boo ko bëggee ne ko toogal sa kër, dagg naa sa signal pour un mois, kon defe naa ne day nekk loo xam ne kooku xamoo moom après nan lay def ba entretenir li nga xam ne moom mooy vie. Moo tax parfois am na ci ay yenn décision yoo xam ne balaa nga koy jël da nga koy xool bu baax a baax, même bu fekkee ne que xëy na nit ki def na benn tort, parfois nga ne ah lii kat naa jéem a bàyyi mu sedd pour xëy na ñenn ci ginnaawam, parce que kama koy def kat nekkul moom kese, mais entreprise la, te buñ nee entreprise du benn du ñaar, mais benn mbooloo bu takku ñoo fa ne. D'autant plus que nag ñu jàpp ne que defuñu dara loo xam ne war nañu mën a dagg li nga xam ne moom mooy seen signal, lu dul di wane effectivement li nga xam ne moom moo nekk di xew jamono ji ci seen réew ndaya.
Voilà, mi ngi noonu nag, nekkuñ leen di wane loo xam ne moom moo xew seen réew mi, te dafa am leen loo xam ne ñenn ci presse bi ñu ngi doon ko dénoncer, parce que CNRA donc moo amoon droit couper li nga xam ne moom mooy signal. Moo tax ba ñu coupé sax ñëpp seen xel ci CNRA la demoon. Après par la suite Babacar Diagne woote que ni du moom moo coupé li nga xam mooy signal bi. Nafissatou itamit daal di xam ne li ni mel. Mais nag bu ñu ñëwee, parce que dafa am leen loo xam ne ñenn ci presse yi ñu ngi doon ko xeex, mooy ñu ngi doon ko dénoncer, mooy que bëgguñu ndax buñ defee, buñ voté wee ab loi boo xam ne keneen mën na am possibilité couper signal que CNRA jamono ji moom moo jurali Walf. Parce que bu doon CNRA la, au moins dina am benn notification boo xam ne dinañ ko jot ak loo xam ne dana ne diir bi la ñuy tëj. Mais boo xoolee ñoom démb la ñuy soog a xam, démb la ñuy soog a am loo xam ne moom moo leen di firndeel que ne diir sàngam la ñuy, maanaam la ñuy fas yéene tijjiwaat li nga xam ne mooy télé bi, parce que depuis le premier juin ba démb 9, ñoom ci la ñuy soog a xam exactement li xew. Amaana suñ deful woon boobu la sitting wala boobu la janoo ak taskatu xibaar, peut-être duñ xam exactement lan moo waral li ni wala diir bi ci ban diir lay daal di toll pour que ñu joxaale seen signal. Mais suñu waatee nag, parce que ñu ngi déggee ki nga xam ne moom mooy, comment il s'appelle, PDG Cheikh Niass, mi ngi wax que ni dina maanaam léegi comme que nguur gi da leen di xeex wala autorités yi dañ leen di xeex, ñoom itamit dinañ leen fekk si ci loo xam ne ci lañ leen di woo. Mais dama naan est-ce Que loolu itamit dina jural lu baax Walf? Parce que état kenn mënu xeex ak moom, waaye itam ñenn ci autorités yi jamono ji nii, parce que am nañ pouvoir boo xam ne jëlee nañ ko ci président Macky Sall, jëlee nañ ko ci moom. Est-ce que ñooñu noonu pour def ak ñoom bras de fer, est-ce que dina nekk lu yomb ci loo xam ne yow plus de 200 employés ña nga ci entreprise?
Bien sûr, comme ni nga ko waxee, defe naa ne xëccoo ak xeex sax waru cee mën a am. Waruñu aussi yegg ci stade boobu, ndax nit ki boo defee li nga xam ne moom moo la war.
Dëgg la.
Ak nu mu mënti demee, même bu fekkee ne que da nga néew doole sax, ñu ci bari dinañ xam ne que yow mi def nga li la war, parce que déjà amoon na benn taxawaay boo xam ne Walf bu ko taxawee rek, bu ñu coupé li nga xam ne moom mooy signalam bi, da ngay gis ne que askan wi xëy na buñ ci maanaam deful ay jéego, dañuy croiser les bras. Mais da ngay gis à chaque fois buñ ko coupé, ñoom ñooy njëkk a jóg di ñaxtu ne que nañu fexe bàyyi signal Walf bi nga xam ne à chaque fois gis nañ ne que yenn événement yi bu amee dañ koy coupé, apporter leen ñoom waa Walf seen soutien bu baax a baax. Kon defe naa ne nit ki am na foo xam ne boo fa tolloo, am na loo xam ne waroo ko mën a déclarer, parce que nag ku ne xam na ne état dafa am doole te kenn mënul xeex ak moom, te ku ne xam na ne que jamono ji boo taxawee ne carrément da ngay jotee wala da ngay fexe xëccoo ak li nga xam ne moom mooy état, damay ragal rek xëy na lay tooy jóge ci yow bu baax a baax, parce que nit ki mënu la ëpp doole nga taxaw ne da ngay jàmmaarloo ak moom. Yaa ngi ci say droit, def nga li nga xam ne moom moo la war. Xëy na moom am na foo xam ne dem na ba toll fa muy maanaam lii la bëgg te ci dina ci àddu ala kulli àll la mu bëgg ak yoon ba mu bëgg a jaar, force dina ko fa jaar. Man je pense que foofu lañ fa mën a indi mooy fexe jéem a xool nan la ñu waxtaanee ba trouver un terrain d'entente, wala jéem a xool nan la ñuy amalee benn négociation ba ñu delloo la sa signal yi nga xam ne coupé nañ ko, bu ko defee nga war a mën a wëyal. Mais bu fekkee da nga taxaw, allez-y.
Ñëw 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 ñëw.
Mais bu fekkee ne da nga taxaw ne carrément da ngay xëccoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy état bi, te mu leer la ne ñoom bañ ko bëggee coupé, coupé nañ ko, gis nañ ne que say employé ñu ci bari jamono ji ña nga toog seen ay kër, alors que moment bi waroon na fekk ñuy liggéey. Kon boo bëggee indi force wala xëy na taxaw ne da ngay xëccoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy état, man damay ragal la nga bëgg doo ko jot, ndax ku ne xam na ne état bi nga xam ne moom la ñu am, régime bi nga xam ne moom moo fi nekk jamono ji, xëccoo ak moom nekkul loo xam ne lu yomb la.
Nga xam nga sànq Fatima dañ leen wax que ne Walf ligne éditoriale am changé wul depuis Sidy Lamine Niass, fa Sidy Lamine Niass, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko aljana firdawsi.
Amiin.
Ak ñi nga moom moomu noonu, fa nga xam ne fa la nekkoon ca ana yoo ñu weesu, on dirait que ne Cheikh Niass ba léegi ci rythme boobu noonu la fay toll. Gis nañu waa Sen TV bañ coupé wee seen signal. Est-ce que di coupé waat nañ ko?
Non, non.
C'est parce que dañoo changer stratégie. Xam nañ ne lii nii mooy coupé seen signal. Dëgg la nag, dañoon informé la nga xam moo xew ci terrain bi. Ñu coupé seen signal. Gisootoo ñu coupé seen signal parce que dañoo changé lañ doon def. Walf bu changé waatee, maanaam su changé stratégie, est-ce que du wàcc yoon ba nga xam ne Sidy Lamine Niass fa la nekkoon aussi?
Non, man je ne pense pas que war nañu mën a changer li nga xam ne moom mooy stratégie. Côté bi may waxee rek muy maanaam nit ki bu fekkee ne que yow lii mooy sa devoir, nga war ko mën a def, da nga koy def ba mu mot sëkk. Xam nga négociation bi ma koy wax, waxuma ci maanaam cadre ñoom Walf ca nañu taxawee woon démb ak barki démb ñu changé ko, mais jéem a fexe xool nan la ñuy négocier ba ñu jéem a fexe signal bi nga xam ne coupé nañ ko, ñu delloo leen ko. Parce que nit ki bu fekkee ne que yow yaa ngi ci sa devoir, nekk ci benn mission boo xam ne àla kulli àll da nga ko war a mën a matal ba mu mat sëkk, defe naa ne lépp lu taxaw sa kanam rek da nga ko war a mën a def. Te ku ne xam na ne, comme ni ma ko waxee sànq, c'est pas la première fois Walf ñuy subir ay actes yi ni mel, mais da ngay gis ne que luñ ko subir subir subir, bu ñu paree dañuy continuer ci logique bi nga xam ne moom la ñu nekkoon, parce que loolu moo leen war, loolu mooy seen rôle, te loolu aussi la ñu diggee woon. Te ka nga xam ne moom moo ko sosoon di ki nga xam ne moom mooy Sidi Lamine Niass, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, ci logique boobu la mës a nekk, muy maanaam à chaque fois xool li nga xam ne askan wi loolu moom moo leen gënal nga ko nga ciy dox, waaye tamit rôle ba nga xam ne yow am nga ko en tant que maanaam télé, di fexe di informer, di jottali li nga xam ne moom mooy ay xibaar, waaye xibaar yu wér aussi te wóor, te tamit lépp loo xam ne xew na rek nga dem taxaw fexe jàllale ko ba sa askan xam ne kat ah lii nii kat mën naa ko. Bu njëkk ba da nga doon gis journal, képp koo xam ne am nga lu la metti ba ci gox-goxaat yeeg région yeeg fu ci mënti doon, booy woote da nga naan kat ñu ci bari gis nga Walf sax la ñuy gën a am fitu woo ne ko nañ ko woo mu ñëw fii pour ñu wax ko ne ko xëy na ñun suñu gox bi
Parce que c'est la voix des sans voix aussi, loolu lañ ko
Da ngay gis ne que journal am ñu ci ëpp Parfois ñu ci ëpp ñun ba ñuy nekk xale dañ doon ne ah ñun de Walf moom seen journal jaaxal nañu. À chaque fois journal boo xam ne da ngay gis nit ñi, bien sûr, nit ñi dañuy kaas affaire bi.
Dénoncer, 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 voilà. Jusqu'à présent.
Bien sûr, affaire bi daf lay jaaxal parce que yow da nga doon gis ne que xëy na même parfois yeneen télé yi sax dañ doon changer, mais ñoom à chaque fois da ngay gis ne que da ngay gis kii génn ñun suñu dëkk amul courant, kii génn ñun suñu dëkk amul ndox. Mais mu nekk loo xam ne soo demee ba màgg après ci ngay xam ne effectivement ñoom fii ñu taxawee mooy fu baax fi parce que ñu ngi dem.
La preuve, xale yi nga xam ne dañ leen a jàppoon wala ñu doon génn di naqarlu jàpp nga jàpp mooy jàpp nañ ko seen ay moroom. Walf lañ doon dem pour dénoncer ko foofu buntu Walf.
Bien sûr, mi ngi noonu. Kon déjà loolu moo lay won ne ñoom ci logique bi ñu nekkoon moom lañ nekk ba tey, mooy fexe yemuñu sax fii mais ci gox-goxaat yépp képp koo xam ne am nga lu la metti te noonu la ñu war a mën a taxawee, parce que askan wi ñoom am na ci ñenn ñoo xam ne fa ñu tekkee wala zone ya nga xam ne foofu la ñu nekkee, il faut ñu am genre télé yu mel ni Walfu pour ñuy mën a dénoncer, parce que am na ci fooy nekkee xëy na parfois dama naan peut-être état bi da leen di fàtte, alors que buñ nee Sénégal képp koo xam ne yaa ngi fi rek ci dëkk bi nga bokk te lu sa morom am côté bi war nga ko mën a am. Kon donc Walf moom moo leen doon permettre ñuy fexe di dénoncer métit wala xëy na ñi ci nga xam ne seen ay tali ak yeneen ak yeneen baaxul ñu koy mën di dénoncer. Bu ko defee ña nga xam ne ñoom ñooy suñu ay njiit mën di jot ci message yooyu pour bu ëllëgee ñu mën a dem ca gox yooyu daal di koy defar. Mais gis nañ ne que.